Bismillah, Sëñ Tuubaa. Léegi wax naa la kon àtte bu njëkk bi ci ki lànk ba ñu julli. Xam nga kii moom ab yéefar lañ ko jàppee, murtad, ko ku gëm ba yàgg nga weddi. Moo tax la ñuy defal jullit ñi kenn defalu ko, kenn dund ko, kenn suuluñu ko jullit ñi yu mel noonu. Mu wute ne ak kii muy bëgg a wax, kii moom lànk na ba ñu julli waaye weddiwu ko, xam na ne julli lu ñu war a def la, moom daal dafa tàyyel rek lànk, ñu ne ko julli, mu lànk ne du ma julli, amul benn ngantit. Dégg nga, kooku ab atem la lay bëgg a wax. Moo tax mu ne wa man aqarra, ku saxal na bil wujubi ci warug julli, wam tana te mu terewu, mooy mu lànk rek, min fi'liha ci ak defam, wala lahu te den mu koy ñeel usrun ngànt yaqax, loolu dana tàbbi, amul benn ngànt. Kooku fa innahu naka moom mu aqarun ku ñuy yeexal la, xataa yi ji ba dana dikke waxtu salaati waxtu julli, xad li xaboolin ngir ak nangu xadru ji boobu yaakaareef na ko. Waaw, dañuy bàyyi ba waxtu julli jot, maanaam lànk na bañuy julli, duñ ko daal rey fa sansa. Dégg nga, comme ci misaal bu fekkoon ne julli nañ gee bu guddi gi, léegi bu ko defee mu lànk, xam nga wala léegi dañuy bàyyi ba fajar rek, nga xam ne waxtu fajar jot na, ñu ne ko nag julli. Dégg nga, duñ ko daal di rey fa sansa. Dégg nga, moo tax kon dañ koy yeexee ba waxtu julli bi ñëw. Loolu lépp lañ ci jublu rek mooy ngir laabiire ko naa ko sëñ bi te ngaa julli, ah lii boo ko deful mën nañ laa rey de. Waaye du ne lànk naa ba ñu julli rek ñu jël jaasi rey ko, déedéet, dañu am fu ñuy jaar ak moom ba dañ koy xaw a guddal tuuti. Su ma to yomuru topp def na ko digal bihaa ci julli, ñu ne ko sëñ bi jullil, aw tabxaa ba dana des mina daruri yi ci daruri yi rakkaatun ab rakkaa. Waaw, daruri yi da nga ko jàng ci kanam, mooy waxtu wi mujj mujj ko waxtu wa rek, mu dem ba ca mujj waxtu wa. Dégg nga, wa yabqaa tamit des min xayri ma fatihatin ci lu dul fatiha wala ixtilaal du jaagante ak yamoo, li aj ni saw ni damihi ngir ñoŋal deretam, bilaa nakaal ci lu dul tiis wala mitiital. Dégg nga, mooy dañuy bàyyi ba ca catul waxtu wa, bu ko defee nag ñu dem ba ca wax ba nga xam ne sax waxtu wa mënatoo caa julli, maanaam boo doon julli mënatoo caa jàng fatiha, xam kon la ci des bariwul, nga xam daanaka waxtu wa jeex na, wala sax mënatoo caa yemoo, yépp da nga jàng lan mooy yemoo ci kanam. Ah, booy julli say cër da nga koy yemale. Léegi nag dem nga ba xam daal waxtu wi cate naa cate ba nga xam ne fatiha sax mënoo ko caa jàngati, mënoo caa def yemoo. Loolu lépp nag la tax mooy bëgguñu koo gaaw a rey rek. Su ko defee lépp ñi ngi naa ko jullil jullil. Suñ demee nag ba àgg ak moom foofu te teewul mu continuer lànk nag, su boobaa dañ koy rey. Moo tax mu ne fa in aba bu bañee, xatalahu mu rey ko sul amri borom ndigal la. Waaw, bi say fi ci jaasi xaddan reyub géttan doona xadli kufri ci lulu reyub kéefér. Su boobaa nag ginnaaw lànk na ne du julli te dem nañu ak moom ba sës ak moom foofu, su boobaa ka nga xam ne nii mooy ka yilif dëkk ba mu ne, nga xam ne daal moom bu doon ci jamono yi nga xam ne ñu ngi doxal attey lislaam yi, ab qaadi la wala koo xam ne rek moom lañ jiital ne ko yow lu jëm ci wàllu yu mel noonu yow yaa ko war a doxal, ku me kooku moo koy rey. Xam nga wala waaw, du jaagante rek yow da ngay xuloog moom bàyyi waxtu ñu naa ko julli mu lànk rek nga daal di jël jaasi rey ko ak ku mën a doon. Déedéet, demeewul noonu de. Day am koo xam ne nii ka nga xam ne mooy kilifa ak jullit ña te yor atte ba, kooku moom moo tax mu ne suul amri. Dégg nga, su boobaa nag kooku moo koy daal di rey. Dégg nga, reyu géttéen nag la koy rey. Xadd mooy dañuy xam ne lii buñ bàyyee yëf yi di continuer ci noonu, xam nga diine ji kon kum neex rek mën ngaa dugg ba mu neex la nga génnaat, wala nga jékki-jékki weddi. Su boobaa diine ji mën naa doon lu ñuy caaxaanee. Dégg nga, moo tax kon dañ koy rey ngir yar keneen ku bokkut ak moom, waaye duñ ko rey reyunu kéefër comme ki ma la waxoon fii, moom danañ ko sàng, dañ ko def lépp. Julli la waaye dafa faasiq la. Li ñuy wax faasiq mooy ku saay-saay rek, ab kàccoor la, mooy koo xam ne nanguwut a def li ko Yàlla digal te teewul mi ngi wane ne gëm na Yàlla. Dégg nga, moo tax dañ koy rey reyu xadd, mooy ngir yar keneen ku bokkut ak moom, waaye duñ ko rey reyu kéefër. Walaw tanaddama, bu fekkoon ne dafa rëcc nag, waxaal dafa rëccu, rëccu mooy bu ñu demee ba koy bëgg a rey nag mu naan bàyyi leen ma, bàyyi leen ma, léegi ma julli. Dañu xam ne daa ñàkk pexe rek, li muy wax nekkul di ko gëm, moo tax kenn du ko bàyyi. Moo tax mu ne walaw tanaddama, bu rëccu woon, waxaala mu wax afxalu danaa def, mooy danaa def li ngeen ma digal, mooy julli gi. Te lépp li tax mu ne koy wax mooy li xaw fi mahlakin ngir ragal alkene, mooy dafa bañ a dee rek moo tax muy wax loolu, ndax dee moom xam nga kenn ñemewu ko. Waaw, bu ko leeral nañu ne jaas jaa ngi nii, takk nañu bopp bi pour rey ko, xam nga day tiit. Su boobaa mën na ne bàyyi leen mu julli, dañu xam ne ko lii muy wax gëmu ko, ndax bu ko gëmoon ba muy ànd ak sagoom ba nga xam ne léegi gis-gisul lenn, boobu la koy daal def. Moo tax kon su boobaa bu ko defee ci waxtu kenn du ko nangu, ndax dañuy xam ne daa bañ a dee rek, suñ ko bàyyi woon nit mu lànkaat. Moo tax mu ne Li xaw fi maalikin, ngir ragal alkane. Kon su boobaa fa lay sa yuqbalu, deefu ko nangu. Waaw, mooy li mu sàkku naan bàyyi leen mu julli, kenn du ko nangu. Buñ ko rayee ba noppi nag, wala yi lii du féetewoo wala du méngoo salaatuhu ak jullim su faddi banoom ngëneel, li koy yekkoon ngir mu nekk zaajiran di aji jaaj lil misli ñeel kemma. Kemma mooy morom ma. Mu ne nag buñ ko xasee rey nag ba noppi, danañ ko jullee, waaye duñu fekk koo xam ne daal ñëpp maase nañ ci ne kii nit ku baax la, ñu ne kon kooku moom moo koy jullee. Xam nga am na ñu yaakaare aw yiw. Waaw, imaam bi nekk ci jàkk ci di jiite mbooloo mi, ñu tànn ko, kooku xam nga ne jullit ñi moom la ñu gën a yaakaar ci ku nit ku faatu moom mu jullee ko. Sëriñ bi nga xam ne nit ku diine la, ñu yaakaar ko ci ngir Yàlla, kooku it xam nga danañ tàmm ci moom mu jiite ki faatu. Nit mën naa xam atte yi diine, mën naa xam lépp, waaye danañ am ñu ciy gën a tàmm. Ñooñu wax boroom ngëneel mooy ñooñu. Ñooñu nag duñ jiite kooku, maanaam duñ ko jullee. Xam nga lan lañ ci jublu? Mooy dañuy bëgg mu jàjj keneen. Ndax bu fekkee ñi yaakaare lu baax, kooku gis nañ ne ñëwut daal di jullee si kii, dañ xam ne kon moom kat, kon ku def lu mel ne li kii def, lii moo la cay fekk. Ba tax na kon da nga deltu gannaaw ba doo ko def. Xam nga wala? Moo tax mu ne li koy yëkkoon ne zaajira lil misli, loolu lañ ci jublu. Wal xabru, bàmmeel ba, laa yut masu, defu ko far, mooy defu ko effacé. Waaw, mërë mëral ko noonu rek, loolu moom maanaam kenn du ko def, maasale ko noonu rek. Ba li fi nekk daal yu sànn mu def na ko yëkkati, def na ko jégénal. Jégénal, xam nga jégénal mooy yëkkati ko, dégg nga? Li annahu, ngir naka moom, muslimun, ab jullit la, inda suyuux, fa sëriñ si, ndax jullit la. Bu doon yéefar moom duñ nekk comme kim la njëkk a wax ne kooku mu dañuy gas ba mu xool suul, duñu lijjanti, dégg nga? Kii nag moom dañ koy defal li ñuy defal jullit, ndax lislaam, Yàlla dafa fonk ab jullit. Moo tax gis nga ni ñu leen di defal, dañuy suul ba mu àgg, ñu yëkkati bàmmeel bi, def ci yi ñu ci war def yëpp, ay parfum yëpp dañ koy def. Waaw, dégg nga? Kon loolu lépp dañ ko defal. Nas sa yaxal na bisal xukmi ci bii atte al imaamu al Awfi, imaamu Awfi moo ko wax, kenn la ci borom xam-xam yi. Alayhi, Yàlla nekk ci moom, ridwaanu muniiri jow fi, ngërëmul aji leeral sama dënn. Yàlla na Yàlla def ngërëm ci moom, moom imaam Awfi. Faslun, li ab dog la, fi tahaarati, ci laab. Waaw, léegi nag kon jeexal na la, wax na la wàllug julli, mu ñëw nag ci wàllug laab. Laab, dégg nga? Nit ki xam nga bala ngaa julli da ngay laab, mooy da ngaa war a set. Waaw, set giñ jàppe ak laab ci diine laa bëgg wax. Nit ki mën ngaa dem ca wana wa sangu ba set, dégg nga, wala nga jàng ba set, te du tax bu julli jotee nga ne léegi man set naa, damay julli. Déedéet, dafa am lu ñuy jàppee ak set, lu ñuy jàppe ak laab ci diine, dégg nga? Mooy nit ki bu fekkee da ngaa def loo xam ne daa war a waral nga sangu farata, kon da ngay dem sangu ci farata. Nit ki bu jotee ak jigéen, jaxasoog moom, dégg nga, wala mu nelaw ba yow gis ay caayam wala tubéyam taq màndi yu mu leer ko laññ ne moom mii daru bi ci guddi da doon gént di jaxasoog jigéen, su boobaa daa war a dem sangu ji, dégg nga? Mooy da ngay dem yéene sangu farata, bu ko defee nga sotti sa yaram ndox, bomb ko ba fépp daj, dégg nga? Soo ko defee baax na, waaye nag am na aw melo wuñ koy defee, da nga ko jàng ci kanam, sëñ bi jàngale na ko ci téere bii, dégg nga? Bu ko defee nag, boo defee loolu ba noppi nag, su boobaa la ñuy jàpp ne yow mii am nga laab. Wala bu fekkee dangaa dem ca wano ba génn, ñu ne la demal nga jàppi. Jàpp, xam nga ni ñuy jàppee, raxas say tànk, raxas say loxo ba lépp àgg, dégg nga? Su boobaa ñu ne kon yow mii yéene, waaw, su boobaa ñu ne yow mii kon ak laab mi ngi ci yow. Laab googu nag mënut a ñàkk. Comme julli ni mu war, ni mu nekk lu war, nekk farata, laab bi noonu la nekk lu war, lu farata. Nga xam ne ki taxaw jékki-jékki ne man nangu na maa julli, waaye nag wax dëgg Yàlla ne fii di jàpp moom du ma ko def. Waaw, ñu ne ko loolu, mu ne ah, dañuy wax rek, loolu doonu lu farata de, lislaam waxu ko de nangam, nga xam da ko weddi, kooku att bu njëkk ba rek mooy dikkaat ci moom. Su fekkee ne dafa lànk, ñu ne ko demal jàpp, mu ne ah, man damaa taay, wax dëgg Yàlla man daal man damaa julli, xaaral ma julli rek, kooku xam kon lànk na. Moom it dañ koy rey, waaye rey géttan dañ koy rey, comme ki ma la waxoon fii, xam nga jullit la, weddiwul, waaye dafa saay-saay. Kon loolu mooy laab. Bunt bi, faslu bi ci loolu lay wax, dégg nga? Moo tax mu ne inna tahaarata, naka laab, wajabat, war na, la day naa fi ñun. Ñun bu dee ñun mooy malikiya. Xam nga dafa bari ay, am na ñeenti ngir. Waaw, lislaam am na ñeenti école, dégg nga? Ëpp na ko sax: malikiya, Abu Hanifa, Ibnu Hanbal, dégg nga, Ñun ñëpp ay ngir lañu, kenn ko boroom xam-xam bu mag nga koo xam ne am nga ñoo xam ne dañuy dellu ci yow. Ñun nag Maliki lañu, dégg nga. Kon dafa am ñoo xam ne nii laab moom defuñu ko, xañ na dañ koo jàppewut lu war, waaye ñun Maliki dañ ko jàppe ne munta ñàkk. Bu ko defee nit ki da ngay laab ci sa yaram, dégg nga. Xam nga yaram bi da ngay laab ci sa yaram, du am sobe. Laab ci yére yi ngay sol bala ngaa julli la bëgg wax rek, julli julli, dégg nga. Bërëb ba ngay jullee foofu daa war a laab, daa war a sell, dégg nga. Kon yooyu mooy yi nga xam ne nii munta ñàkk: sa yaram, bërëb bi ngay jullee ak yére yi ngay sol, dégg nga. Waaw, bu ko defee nag loolu nag laab ga mënu caa ñàkk, des ko war a def. Moo tax kon Maliki yi moom loolu la jàpp, dégg nga. Dikran wajabat war na zikran ci tudd, Alxuraan wax na ko, sunna ak sunna, wa ijma ak dajeg fóor yi sabar sax na, ñëpp wax nañ ko, borom xam-xam yi, sunna, ijma. Moo tax nag ba tax na nag taarikuha aji bàyyeem bi xëyri am sunu ci lu dul ngànt, bàyyi laab ne du ma ko def te amoo benn ngànt, xoqi la lool xelloof na ko, yuqtalu def na ko rey xaddan reyub géttan doona kufrin ci lu dul kéefër faxqilaa na nga xellu. Waaw, xam ne kon moom lànk nga bañ a jàpp, kooku dañ lay rey reyub xadd, ginnaaw tegoo ko fenn. Is ngir asalaatu julli laa tatimu du mat illaa abadan abadan faaw illaa biha ndari bu àndeek laab. Wujubuha ak waram xatan ci lu doog ba daa feeñ na. Julli balaa mat il faut ak laab moo koy jiitu. Ba tax na kon laab dafa war. Boo demee ci usul, ci xam-xam yi, da lay wax ne lépp loo xam ne nii balaa mbir a mat il faut loola day ànd ak moom, loola kon day yor atteb loola, dégg nga. Ginnaaw balaa jullee mat il faut que laab mooy jiitu, kon laab atteb julli lay yor rek. Waaw, ginnaaw julli nag farata la, kon laab farata lay doon. Baax na.